Niki noonu itam boo demee ci Minxatul Ixwaan, Seydil Arabi al Alami Lixyaani wax na ko: wa hiya min imlaihi li cheikhina tafaddulan salla alayhi rabbuna. Kon salaatul jawharatul kamal a ngi noonu, benn siixa la ci siixay salaatu ala nabi, benn xeetu tëggin la ci tëggini julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ko dicté Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Dinaa ñu nag comme loolu dafay laaj tuuti ñu leeral ci maanaa jawharatul kamal. Moom am nañu ko shara wax ci lu yaatu. Am na téere bu ñu wax xallul aqfaal li quraai jawharatil kamal, ki ko taalif mooy Seydi Muhammad bun Muhammad Gannuun, ñu gën koo xam ci alfaqih Gannuun, muy ku siiw ci Maroc, waaye di ku ñu xam ci tariqa bi ndax xam-xamam bu bëri ak taalifam yu bëri te am njëriñ. Téere boobu boo ko yëree sharxana jawharatul kamal sharaamu yaatu. Waaye boo delluwaatee ci Sayyidi Ubaydatu bnu Mbooja Atishiti, kooku waa Muritani la, ci magi tariqa bi di ñu xam itam, mu bokk ci silsila alxaafiziya, taalibe Cheikh Mouhamadul Xaafiz al Alawi ca Gànnaar. Moom it taalif na téere bu ñu wax Maydaanul Fadli wal Ifdaal fi chammi raihati jawharatil kamal. Moom nag charaam bi dafa gën a xóot ci wàllu xaqiqa ak maarifa. Kële nag dana laal sax ci xaqiqa, waaye nag itam dana laal bu baax ci zahir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xuus na ci bu baax a baax. Seydi Idris al Iraqi moom ci mutaaxirina yi la bokk, moom it am na sharxa boo xam ne def na ko ci jawharatul kamal, sharxa bu yaatu la. Wa ala kullin, moom jawharatul kamal nag siixa la boo xam ne bëri na ay njëriñ. Boo demee ci jawahirul maani wax na ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko joxee Cheikh na Ahmad Tidiane, tuddal na jawharatul kamal ay jagle. Bokk na ci jagley jawharatul kamal benn peru jawhara, daf ne wa zakara laha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xawaasa minha an almarata alwaxidata minha taadilu tasbiha alaalami thalaatha marrati. Benn peru jawharatul kamal boo ko jàngee di nga am ci tiyaabo yool bu tolloog awaalim yi, mbindee fi yàlla yi, li ci kaw ak li ci suuf, li nga gis ak li nga gisut, li ci géej ak li ci jéeri ak li ci jaww ji, mbindee fi yàlla yépp daje sàbbal yàlla ñetti yoon. Yool bu toll noonu boo jàngee benn peru jawharatul kamal, yàlla dina la bindal tiyaaba ju toll noonu. Te xam nga ne yàlla wax na ci alquran: wa in min cheyin illa yusabbihu bi hamdihi walakin la tafqahuuna tasbihahum. Ne amul lenn lu nekk lu dul ne mu ngi sàbbaal boroomam, xanaa yéen a xamul nu mu koy sàbbaale. Lii nag nit koo xam ne dangay jël mbir yi di ko tënk ci xel, man ngaa wax ne ah, ñaan gu gàtt gi naka lay amee yool bu toll ni. Waaye diine ji am na ay ñaan yoo xam ne yonentu wax na ci yiwu toll ni mbaa bu ko ëpp. Waaye may fàttali boroom rek ne ko bu mu fàtte ne lii kat salaatu ala nabi la. Bu mu fàttali ni lii salaatu ala nabi la, te julli ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu wér na ne moo ne ku julli ci yonentu bi benn yoon, yàlla dina julli ci yow fukki yoon. Waa julli yàlla, yàlla ni mu yaatoo ak ni mu toll, genn julleem rek kenn dafa xam Dayo ba na mu toll wala. Kon bu boobaa loolu parenthèse la rek bu may ubbi pour nit ki mën a comprendre dara ci loolu, bañ a weddi dara. Bokk na ci ay ngëneelam yi Cheikh na Tijaan yi wax ne yonentoo ko ko wax. Mu ne képp ku jàng jawharatul kamal juróom-ñaari yoon mbaalu ko ëpp, bu xasee ba mat juróom-ñaari per rek, ruuxu yonent bi ak xulafaul arbaa ñoom ñeent ñu ngi teew ak moom féeg mu ngi nekk di ko zikkar, féeg bàyyiwul rek teewaay biñ teew ak moom du deñ. Loolu juróom-ñaari peri jawharatul kamal la. Nee na it képp ku saxal di ko zikkar lu ëpp juróom-ñaari yoon, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko bëgg mbëggeelu xaas, te boroom du dee mukk te bokkut ci waliyu Yàlla yi. Képp koo xam ne rek saxal nga bés bu set da nga jàng lu ëpp juróom-ñaari peri jawharatul kamal, lu ëpp juróom-ñaar daal. Kon nag la tàmbalee ci juróom-ñett jëm ci lu amul àpp, nga xam ne dog la boo xam ne danga koy def di ko jaamoo Yàlla, mais di ko jullee ci yonent bi ci jawharatul kamal bile. Moo xam nag 10 lay doon, 11, 12, 20, dégg nga, am nay lim, dégg nga, ba ci 40, 41, 44, loolu yëpp ci ay limam la, dégg nga. Ndax ala kulli xaalin bari na daal ay lim yuñ koy def. Dañ ko def benn yoon gannaaw julli gu nekk, nga jàng benn peru jawhara. Danañ def ñetti jawharatul kamal, loolu pour jàng bépp xeetu jaamu Yàlla bu yàqu la. Lépp loo jaamu Yàlla, muy farata muy naafila, wala dog yoo zikkar te wóolu woo na nga ko defee, bu jeexee nga jàng ñetti peri jawharatul kamal, lépp lu yàqu woon ca dog ba mbaa ca jaamu Yàlla ga, Yàlla dana ko réparé. Buñ ko nanguwuloon it, Yàlla dana ko nangu. Loolu bokk na ci ay jagle set yii, dégg nga. Mu ne qaala cheikhu radiallahu anhu: man daawama alayha sab'an inda nawmi ala taharatin kaamilatin wa firashin tahirin yara nabiya sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp koo xam ne saxoona di jàng jawharatul kamal juróom-ñaari yoon fas nelaw, maanaam boo demee bay bëgg tëdd nga jàng juróom-ñaari peru jawhara mu mujj ci saw làmmiñ, fekk bi ngay jàng jawhara bi nag yaa ngi laab-laab gu mat sëkk. Bu dee sangu war na la, da ngay sangu door a tëdd. Lal bi ngay tëdd mu laab, yére yi nga xam ne moom ngay sol wala darab bi ngay sàngoo mu laab. Nee na képp ku saxoo loolu da nga gis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw. Te buntu gis yonentu bi bu ubbikoo ci ab jullit rek, jokkoog yonentu bi ubbiku na ñeel ko. Bu boobaa nag amatul àpp, mën naa dem ba bokk ci ñi koy gis yaqazatan. Waaye ak lu mën a xew, nit daal bu gisee yonentu bi, ab jullit bu gisee yonentu bi ci gént rek, loolu tegtale na ne texe na àdduna ak àllaaxira. Dégg nga imaamul Busayri ba mu koy mébét ci Hamziya: laytahu xassani bi ru'yati wajhin zaala an kulli man ra'aahu shaqaa'u. Yellante kon Yàlla jaglee ma ma gis xarkanam joo xam ne képp ku gis xarkanam boobu ak texee di deñ na ci yow, te mooy xarkanamu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu yonentu moo ko wax ci xadis buñ jëlee ci Anas Ibnu Malik, mu ne: laa yamassu naara musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani. Képp mu ne sawara du laal jullit bu ma gis mbaa bu gis ku ma gis. Dégg nga, imaamu Daylami moo solo xadis boobu ci Masnadul Firdaws. Fa tabaarakallah, loolu yëpp ci ay lim la yu ñuy def jawharatul kamal. Niki noonu ginnaaw juróom-ñaar yooyu ku ko def 12 yoon, loolu Cheikh na Ahmad Tidiane yi moo ko wax, mu ngi ci kannaas boobu nga xam ne Sidi Ahmad al Faylaali al Wadghiri moo ko jële ci Cheikh fi muy waxe mbiri xatmiya katmiya, te Seydi Ahmad Sukayri indi na ko ci Kashful Hijab. Mu ne képp koo xam ne Jàng nga 10 peri jawharatul kamal ak ñaar. Bi mu jeexee nga ne haadihi hadiyatun minni ilayka ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Nga wax ne lii de hadiya la boo xam ne ci man la bàyyi ko jëm ci yow, yow yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp koo xam ne def nga 10 jawharatul kamal yi ak ñaar, nga wax loolu gannaaw gi, Yàlla dana la bindal ci yool ku ziyaara bépp yonent bu Yàlla mos a yónni ca maam Aadama ba ci sayiduna Muhammad. Mu mel ni dem nga ba taxaw ci xabroom, ziyaara ko ziyaara bu ñu nangu. Mel nga ni it ku ko ziyaara moom yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci almadina al munawwara, ca jàkkaam ju tedd ja. Waaye mel nga ni ku ziyaara bépp waliyu Yàlla bu Yàlla mosa may ak may, la tàmbalee ca Aadama ba kere bi nga toogee di jàng dog bi, ñoom ñépp am nga yoolu ku leen ziyaara. Loolu sax bokk na ci li magi tariqa bi di wax ne maanaa Cheikh na Ahmad Tijaani bi mu teree taalibeem yi buñ ziyaara ji waliyu Yàlla yi ci zahir, jox na leen yoolu ziyaara ji leen ci baatin, ngir saay soo defee dog bi rek képp kuy waliyu Yàlla am nga yoolu dem ziyaara ji ko ziyaara bu mat boo xam ne jëriñ nga ko moom, jëriñ nga sa bopp itam. Loolu maanaa Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu taala anhu wax na ci rimaaxu ne tijaan yu tayal yi mën nañoo am loolu ci biir wazifa. Moo tax dañu bëgg wazifa, booy tëj wazifa, bala ngay jàng ñaanuk wazifa gu mën a doon nag, ñaan go, ndax wazifa amul benn ñaan, wazifa amul ñaan, ñaanu wazifa amul. Maanaa wazifa moo am, mais ñaan yi ñuy def nag kenn ku nekk ñaan ga nga jubu rek moom ngay tànn ñaane ko ko, mais amul ne ñaan gi obligatoire mooy ñaan gi ñu war a tëje wazifa. Waaye bala ngay jàng ñaan nga ngay tëje sa wazifa, yow taalibib tijaan bi, dañu bëgg lum gàtt-gàtt nga ne haadihi hadiyatun minna ilayka ya rasulallah. Maanaa nga wax ko donte ñetti yoon nga baamtu ko. Bu boobaa sa wazifa wér na ba noppi, da nga amaale xaasiya, da nga amaale jagleb ziyaara góor Yàlla yooyu ak ziyaara yonent yooyu ak ziyaara yonent Yàlla Muhammad ca rawdoom bu tedd ba ak ziyaara saxaaba yeeg saalihuna yi. Kon lii nga xamante ne nii Cheikh na Ahmad Tidiane wax na ko ci ngëneeli jawharatul kamal, mu ngi noonu. Jawhara nag des na ko jàng 41 fois. Loolu mbóot la pour faj aajo. Dees na ko jàng 44 fois. Loolu itam mbóot la pour faj aajo. Waaye des na ko jàng lim bu siiw boo xam ne maanaam mooy 65 ak 66 jawharatul kamal. Bu dee 65 bi la, kooku mooy jalbu. Bu dee 66 la, kooku mooy dafu. Bu dee da ngay dàq lor wala dégg nga daal nga gis koo xam ne dafa def lu jéggi dayo ci tooñ lislaam, tooñ tariqa bi, nga bëgg Yàlla jëflanteeg moom, foo ko jàngale 66 jawharatul kamal da nga gis ci moom mu dana am lu ko dana am lu ko dal loo xam ne neexu ko moom waaja, dana gis ci boppam lu ko naqari. Misil la bu ñuy sànni, mag ñi dañ ko daan def. Waaw, bu nit tooñoon wala mu diingat Cheikh Tidiane wala mu wax lu ñaaw ci tariqa bi rek, dañ ko daan jàngal 66 jawhara. 65 bi moom ci boppam ala kulli xaal moom it jëlbul xayraati la. Moo tax am na ñoo xam ne sax saay suñu wasifa ba pare mbooloo yi dañuy séddoo 65 jawhara bi ci limub ñi wër géew bi. Fa tabarakallahu, yooyu bokk na ci yi nga xam ne daal fa tabarakallah limi jawharatul kamal la yu ñoo xam ne mënees na koo wax te du nekk sulli mbóot, waaye képp ku ko dégg danga ciy sàkku ndigal rek incha allah.